Bismillah mbokk yi, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Daañ ko door, xam ngeen coowal hôpital Magatte Lô diwaan bu Linguère la fa xew ba tax itam ko jiite woon daal di dindi ay ndongal tànkam. Nag keneen daal na koy wuutu ci turu El Hadji Bouyo Amar. Jàppale na nag jamono yi moom mooy directeur wu yees wa, waaye itam ki nga xam ne moom moo di maire bu Linguère, moom Aly Ngouille Ndiaye, ak itam président bu conseil d'administration boobule hôpital, xam nañ ne jamono yi daañu def kéem kattan ba kër docteur woowee daal di gën a ñoŋ. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Directeur bu yees bu hôpital Magatte Lô bu Linguère, gouverneur bu Louga ànd ci kilifa yu bari installé na ko tey jii. Mu xamle ne dina teg benn plan bu am solo ànd ceeg askan wi ngir hôpital bi mën a jëm ca kanam.
Dinañu tëddal benn plan de relance parce que événement bi amoon indi na ay jafe-jafe yoo xam ni population bi mën na am ñu am ci ay sentiment yoo xam ni sentiment de kii la. Donc plan de relance bi pour indiwaat confiance su population bi la. Donc nous allons mettre en place benn plan boo xam ni dinañu permettre à ce que, en collaboration avec les autorités de la région, le personnel ak éventuellement yenn partenaires yi, ñu mun a mbébét benn plan bi nga xam ni population bi dina mën a dellu si, amaat confiance ci structure bi.
Maire bu Linguère di Aly Ngouille Ndiaye fas yéene cee dugal loxoom ngir yeesalaat service néonatologique bi.
En tant que maire, wax dëgg Yàlla, yàgg nañu indi suñuy participation ci lépp loo xam ne lii soxla si hôpital bi la. Kon nag wax naa ak président conseil départemental, wax naa également ak famille yu parrain hôpital bi, muy waa kër suñ Pape Maguette Lo. Wax nañ également ak yeneen doomi Jolof yoo xam ne yii peut-être kenn ku ci nekk dana indi dara pour que vraiment salle de néonatologie bi ñu defaraat ko sax salle bu gën a mucc ayib bi mu nekkoon.
Président conseil d'administration bu hôpital Magatte Lô di maître Amadou Ka ne daañu def seen kemtulaay kàttan ngir gën a ñoŋal liggéeyub hôpital bi.
Di wax ne conseil d'administration nu mu daa def ak Sarr rek na nar a def wala sinon plus ak monsieur Cissé ci sunu kanam, mooy que centre bi lakk nii, salle bi ñu réhabilité ko, def ci luñ ci waroon def yëpp. Xëy na sax dañ ci def lu dañ defar salle bi ba mu ëpp nu naan actuellement.
Mbokk yi, coow loole nag li ko waral ba ci sax wutu wi, xam ngeen ko, di ñeenti liir yu tooy xepp yi nga xam ne daal nañuy ñàkk seen bakken ginnaaw lakk-lakk googee. Nag ba mu amee itam, jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram fii ci réew bu Sénégal, moom Abdoulaye Diouf Sarr, daal dina nga yëkkati ay kàddu. Keneen koo xamante ni rafetlu ko mu di secrétaire général bu syndicat des médecins chirurgiens dentistes ak itam pharmaciens. Li mu xamle moom docteur Yeri Camara mu di boo dee jiit da nga war a tëddee li nga xam ne moom moo di njaaxaanaay. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Bu gàllankoor ñëwee ci kër gi, borom kër gi dañu soxla mu yiir njaboot gi yëpp. Loolu lañ soxla, mais pas commencer di wax yow la, yow la. Na yiir ñëpp, ñu xool lan moo indi problème bi. Nañu seet si ñu ñàkk seen bakkan, nañ seet si ñàkk seen bakkan, delloo suñu xel dal, xam ne fi ñu toll nii c'est pas gaawaayu décision wala mettitaayu division bu mu moom mooy wane ne liggéey nañu. Li ñu war a def moom mooy enquête, enquête bu dal. Nee nañ ñu ngi koy bëgg a buux directeur bi accident Linguère bi. Est-ce que bii tamit dañ koy buux directeur bu Fann? Est-ce que dañuy wax docteur Sarr la wala ñu ne docteur beneen docteur la? Dañu ne nañu def enquête bu sérieuse rek. Ñu ne léegi muté nañ ñii, kii ki nga xam ne sax daf leen mettre à l'aise ne man tekki naa sama ndomba tànk, ñu naan ko yow dañ la dàq, tekki woo sa ndomba taala. Maanaam wax dëgg Yàlla, mbir mi naqari na trop.
Moom Yéri moom moo nekkoon docteur Yéri, moom moo nekkoon ganu ko Info du matin. Ñeneen ñoo xamante ni nag ñu ngi ñaawlu bu baax a baax la nga xam ne nag moom moo am ca diwaan bu Linguère, di ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci tout tànk yi, di professionnel de la petite enfance, ci ab daje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal. Li ñu bëgg itam bokk na ci gën a ñoŋal li nga xam ne nag moom moo di seen ab secteur. Ndaje woowee, Maymuna Njaay ak Youssou Baro ñoo fa teewaloon télévision Futurs Médias. Ñu seetaan reportage.
Bi benn tut tànk bu amoon 9 weer daal di faatu ci ab crèche fii ci Ndakaaru, ci la ñuy jóg ne bëggatuñu gis lii. Tey jii nag ñu amal ab réseau. Li ñu bëgg rekk mooy ñaax njiit yi ñu gën a farlu ci li ñuy yëngatu.
Ñun yàgg nañu wax di dem di dem ak ñëw, yàgg nañu wax ni attention, crèche yi ni ñuy màggee fii ci Sénégal ëpp na te jéggi na dayoo, te ni ñuy màggee ku nekk boo amee sa benn basang, sa ñaari jouet, sa benn kii daal ni man dama bëgg xale. Ma bëgg xam rek wax leen, xamal leen ni leen bëgg xale rek doyul, bëgg xale da nga ko war a xam. Donc RECREP nag daan ni bëgguñu waat beneen xale Di gaañuwaat ci crèche. Moo tax ñu ne formation bi dañu koy teg mu nekk loo xamante ni lu incontournable la, lu mënul ñàkk la. Nañ ko mën a réglementer. Kooku aussi ñu ngi ci attirer attention wu autorité étatique yi.
Ñoom ñi seen xam-xam màcc ci petite enfance, ñi ngi ñaawlu itam la xew ca Linguère fan yi ñu génn.
Vraiment dafay sax tàng xol. À la limite dafa metti, dafa assez atroce, li ñuy wax naan atroce, metti na trop ci xol. RECREP bëgg na responsabilité yi ñu situé ko, ñi nga xamante ni def nañu manquement ñu punir leen nag dëgg-dëgg.
Seen lim ëpp na 50 ndaw yoo xam ni dañoo jug rekk ngir yeesalaat bu baax crèche ak ni muy doxee fii ci Sénégal. Nee nañu am nañ ab plan d'action boo xam ni dinañu daje fan yi di ñëw amal ab marche. Buñ ci noppee itam am na ay session de formation yoo xam ni tàggat gi dañ koy jëmale ak seeni ñoñ. Am na tamit yeneen programme yoo xam ni nee nañu dinañ ko fësal fan yi di ñëw.
Maymuna Njaay, benn fan ci weeru mai, xam nga ne bés bu am solo la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yi jëmale ci seeni ay njaatige, ndax bés la woo xamante ni daañ ci wax lépp loo xamante ni nag ñu ngi koy dund ci entreprise yi, bëgg ñu gën koo ñoŋal. Waaye itam ñi jaay fëgg a jaay, li ñu xamle moom moo di musuñoo màggal boobule bés. Suñu ay daw Alxasan Ba ak Mohamed Saoudien dem nañ tase ak ñoom foofee nga xam ne moom moo di ca marché wu Colobane, ñu seetaan la mu fa jëlee.
Nii la ñu yendoo fii di jàng alxuraan ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi ci weeru Ramadan. Feetu 1er mai jàpp nañ ñoom soxalu leen.
Fii ci pàkk Bawal Bawal ba yii moom fête de travail dunduñu ko. Ñoom li ñu xam daal jënd ak jaay ci lañ nekk. Waaw, seen doole yaay seen bopp moom ñoo ko doxante seen bopp, moom seeni problème ñoo ko seq. Waaye état moom amuñu, xanaa ñiy importé, waaye ñi jënd bal di jaayaat moom amuñu ci benn revendiqué bu ñuy def ak nangam. Moom daal li ñu xëyee jënd, waaw, ñun daal ñoo ngi ci suñu liggéey bopp.
Gis nañ nit ñi nag ñuy dem ak ñëw, waaye ñun dañuy xëy liggéey rek, dañuy xëy ubbi toog di jaay rek.
Du ngeen dem ci benn manifester ngir màggal foofu liggéeykat yi?
Ah déet, man moo dem manifester de, damay xëy liggéey rek.
Ci wet gi moom mu ngi doon déglu suñu waxtaan yi di reetaanaale, mel ni kuy wax ne li nga xamante ni moom mooy feetu 1er mai bi dafa am ay liggéeykat yi nga xamante ni ñoom la soxal.
Nun daanaka moom bokkul, waaye ñi nga xam ne dañoo yor salaire di liggéey daal moom ñoo moom 1er mai. Ñooñu moom dañ leen ko war a jàppale, war leen ko fonkale bu baax, ndax aw am réew mu liggéey ko yore te ginnaaw ñi ngi nungoo liggéey moom. Ah, wax dëgg yàlla, man damay di encouragé rek.
Colobane di wéy di wane xar kanam gi nga xamante ni moom lay wane bis bu ne ci weerub Ramadan gi. Ñu jàpp ne feetu 1er mai bi du tax dara soppeeku fi.
Dañuy liggéey ni ñu doon liggéey rek, dañuy xëy jaay sunu njaay rek, dañuy xëy liggéey rek.
Yeneen i liggéeykat seen ak lim toll ci 4000 liggéeykat yoo xamante ni nag ñu nga ca poste tit lool ci li nga xam ne moom moo di seen ak ëllëg, ndax itam jafe-jafe yi nga xam ne nag boobule entreprise mi ngi koy jànkonteel. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di secrétaire général bu boobule syndicat, li mu xamle moom moo di dañoo tiit sax nag ci seen i payooru ko weer wi li nga xam ne moom la ñu dëgmal, ba tax itam ñuy laaj ay koppar nguur bu Sénégal. Modou Fall ak Mohamed Saoudien ci reportage.
Poste ci jafe-jafe, boîte bi boo moytul dana tëj. Bu ñu sukkandikoo ci syndicat national yu travailleurs yu poste yi, lu ëpp ci 4000 liggéeykat tey ji seen liggéey ñu ngi menacé wu. Kenn la ñu joxoñ baaraamu tuuma, mu di nguurub Sénégal.
Bi poste amee ba léegi mosul dund lu méttee nii. Kenn teguñu ko ku dul état du Sénégal ak président de la République. Parce que état bi képp ku mu bëgg a caser, lépp lu mu bëgg a def poste la koy defee. Donc situation bi poste nekk amul benn responsable bu dul état du Sénégal.
Agent yi li ñuy laaj ëpp na 40 milliards. Ñu gis ni njiitu réew mi moo war a yëngu, sinon ñoom daañu wàcc ci mbedd mi.
Jeexital bi mu am mooy weer bi ñu jëm bu nu fekkewul sax mun na bañ a bett liggéeykat yi, parce que poste actuellement nii même suñu bureau de poste yi fonctionné tuñu parce que amuñu liquidité. 4000 agents yi décidé nañu génn ci tali bi marché ba palais.
42 milliards nga yoreel ñu ko te poste bi gisatuñu feneen fi ñu koy jëlee. Ku ñëm ci yow nga ne ko nee leen nañ dalal seen xel, maa ngi ci ñoom, dinaa leen taxawal, te gisuñu dara. Mais ñun tamit dañu jaaxle. Macky Sall mu ngi ñuy dégg, président de la République, bu poste bi tëjee moo ko te moom xam na poste bu baax nag. Ah, dafa nekk dafa daan ñëw poste di fa fekk si nem si yàlla si Ousmane Masseck Ndiaye. Kon donc moom warul seetaan poste bi di daanu.
Poste melatul comme na mu meloon, salaire weer wi ñu jëm sax wóoratul, tax ba yenn ci liggéeykat yi ragal seen boîte suux.
Modou Fall, 450 million yi nga xam ne nag moom la ñu jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal Jakarta, mu di seen ndàmpaay ci jafe-jafe ya mbas mi nag, ginnaaw bañ leen ko séddalee, ku ci nekk ci ñoom am na ci lu tolloog 4000. Ñu gis ne mbir mu ni mel tuut na ci seen ak gafaga, ba tax itam koppeer yooyu mënoon nañ cee def leneen. Fat Bintou Konté ak Diafra Ba ci reportage.
Ñu bokkoon nag ci ñi nga xam ne Covid bi daf leen laaloon bu baax, moom moo di conducteur moto Jakarta yi lee, ba tax ni nguur gi joxoon leen ab somme 450 millions ngir mën leen dimbali.
Li amoon solo mooy daf ñu santoon pour que ñu recenser ñëpp, kenn ku nekk jot ci sa wàll. Donc ñu jaarale ko nag ci loxo gouverneur yi ak préfet yi, ñu def tamit liggéey bu am solo. Donc bi recensement yi xawee nag yéex tuuti par rapport ak lenteur administration, looloo taxoon xaalis bi tardé, mais nag Yàlla def na jot nañ ci.
Ca njëlbeen ba nag, xaalis boobee ñoom dañoo waxoon ni dañuy taxawal ab benn projet magasin de référence yoo xam ne dina leen permettre ñu amaat yeneen liggéey.
Li ci gënoon mooy ñu defoon un bon projet, parce que defoon nañu loolu, defoon nañu projet bu am solo pour des magasins de référence pour xale yi mën ci am liggéey di jaay ay pièces détachées. Mais nag ndimbal da cee fekk loxol borom ndax ñoom.
Ñoom dawal ko moto Jakarta yooyu dinañu ñoom ab projet taxu leen a jukk na leen jox li nga xam ne moo di seeni xaalis, ñu faf leen ko séddale, ku ci nekk am 4000.
Mais nag ndimbal da cee fekk loxol borom ndax ñoom nee nañu seen xaalis lañ soxla. Comme seen xaalis lañ soxla nag, ah, ñu def recensement bi jox leen seen xaalis.
Pourtant 450 millions yooyu nag, ab projet bu rëy mënoon nañ ko ci taxawal.
Vraiment ñoom war nañu mën a toog waxtaan seen biir, waxtaan ak état bi, jéem a xool nu ñuy créer mutuelle, ñu jéem a fexe maanaam loolu nan lañ ci defee benn étude outil financement, parce que 450 millions lu mu néew néew mën naa lever 40 milliards, mën naa lever 4 milliards, mën naa lever 20 milliards. Bu ñu ko nee bu nekkee apport ñu négocier, créer, ubbi seen i mutuelle boo xam ne que ne état bi da leen di accompagner.
Diwaan bu Thiès nag, foofee ginnaaw séddale bi nag, ku ci nekk ci ñoom am na ci lu tolloog 4360. Gannaaw itam séddale boobee nag, dawalkatu moto Jakarta yi nag, ku ci nekk ci ñoom daal na ci yëy yàbbi. Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Koppar yi nga xamante ni moom la ñu jagleloon dawalkatu Jakarta yi nekk ci réew mi tey jii de, daanaka koppar yooyee génn na ba ñu séddale ko fii ci diwaanu Thiès. Dawalkatu Jakarta yi nag yëg nañu ko, waaye nag lii ñu leen cërale, bu ñu ko séddalee, Jakarta bu nekk dina ci am 4000 ak lu teg. Yenn ci ay dawalkatu Jakarta fii ci diwaanu Thiès na nag lu néew la.
Baax na waaye néew na moom. Waaw, néew na trop. Waaw, mënoon naa gën a yokk loolu daal. 21 000 moom ndaw na daal. Jakarta yi dañuy ëpp ñaari bés, dañuy ëpp, dañuy liggéey lu ëpp loolu.
Samba Kumba Samba mi nga xamante ne moom moo jiite Fédération nationale des conducteurs de taxi moto Jakarta, nekkit moom fii ci diwaanu Thiès, na nag ndéem bu néewee waaye loolee mën nañ cee jàppandi, di sàkku nag ci nguur gi mu am ay pexe yu mu taxawal, lëkkale leen ak ay banque ngir ñu mën a am financement.
Di sant bu baax it le président de la République, son excellence, ci xalaat bu rafet bi mu am. Une somme de 450 millions yëkkati ko jox ko conducteur u Jakarta yi. 21 000 conducteur Jakarta sax mën na ko liggéey ci benn journée. Mais amoon nañ ay projet yoo xam ne nii ministère bi tegooloon na suñu kanam, muy ministre du transport, muy monsieur Mansour Faye. Xalaatoon na ni loolu buñ ko defee mooy gën a tax ñun ñëpp ñu mën ci bénéficier wu.
Ci geneen wet gi, dawalkatu Jakarta yi nekk fii ci diwaanu Thiès, ñoom it nee nañ nguur gi am na benn projet bu ñu fësaloon bu ñuy wax ay tricycle, mooy moto yi nga xamante ne ñeenti ru lay am te mën a yabi bagage. Nee nañ yooyu xeeti moto bu ñu ko tasee ci réew mi dina leen gën a dimbali ci seen liggéey.
Dogaluk CEDEAO, cour bu CEDEAO ci li nga xam ne moom moo di parrainage bi, député bi di Aïda Mbodj nag daal day yëkkati ay kàddu. Bu fekkee li mu xamle moom moo di gis-gis gi mënatu la nekk benn nag, laata loolu réew bu Sénégal war na wiccax bu baax a baax li nga xam ne moom moo di ay yoxoom. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Modou Fall.
Li ñu bettul moo di waxtu woo xam ne CEDEAO def na lu dëppoowul ak bëgg-bëggu nguur gi, nguur gi du nangu loolu. Loolu nag dinañu jaaxal parce que Sénégal dafa nekk pays bu indépendant, te ci souveraineté boobu ñuy bàkkoo ci la sukkandiku ba mën a bokk CEDEAO. Ndax doonte ne ñoo bokk gox muy sous-région bi itam, taxul ñu bokk ca su fekkoon ni bokk gi gënaluñu. Te demoon nañ ba suñu président bi tey jiite woon na CEDEAO. Te li gën a reetaanlu moo di jamono yi ñuy génnee arewu Karim bi ci CEDEAO, boobu président bi moo nekkoon président wu en exercice bu CEDEAO. Dem nañ tam Ba yóbbu ci sunu ay député. Moom bis bu nekk ñu ta annoncé ne président ngi dem ci réunion CEDEAO, di bokk ci décision wu CEDEAO. Waaye su fekkee ne daal CEDEAO indi na loo xam ne jubluwu leen, loola moom dañ koy sànni. Te montinde su fekkoon ni lii ñu dugal tey CEDEAO rejeté na ko, dinañ ko bàkkoo, dinañu nangu koy CEDEAO. Donc loolu yëpp njàngat la pour wane ne su fekkee ni jàpp nañ ne CEDEAO amul maanaa wala amul fulla wala amul fayda, alal ji ñu ciy def soxla nañ ko, ndaw yi soxla nañ ko, jigéen ñi soxla nañ ko, soxlawul ñu di ko ci def. Nañu nasaxal CEDEAO rek, jëlee ko fi benn yoon su dee ñoom gëmuñu ko.
Mbokk yi, Mohamed Mahi Touré, xam ngeen ko, mooy tout tànk loolee nga xam ne moom moo jël raw gàddu gi ci jàngum alxuraan wi nga xam ne Sénico da koy amal at bu Yàlla sàkk. Ni ki nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay dëkkandoom ca diwaan bu Kaolack dalal nañ ko bu baax a baax. Keneen itam koo xamante ni daal na koy dalal di xalif bu Medina Baye, naka noonu itam daal nay ñaax tout tànk loolee ci li nga xam ne moom moo di njàngum alxuraanul karim. Pape Fara Ñing ak Amadou Ba ñoom ñoo toppoon loolee, ñu seetaan.
Ñu dalal ko dalal bu mag, moom gone gi nga xam ne moo gagné concours ci wàllu alxuraan. Ba ñuy tàmbalee dugg ca Kaolack lañ ko tertu ci xanamu xalif général des Niassènes. Gone gi di Mouhamed Mahi Touré daat fay jàng alxuraanul karim bu sell.
Wa aataynaahu fi dunya xasana.
Alxuraan mi ngi ci CD yi, mi ngi ci clé USB yi, gannaaw bi mu nekkee ci livre yi, mi ngi ci dënn yi, surtout nag ci dënn xale bu nga xam ne ci ay at dafa set wecc.
Xale bi rek moo feeñ, waaye lu ëpp ay xale bi sax ci loolu ñu ngi ci pays bi, ndax fii karaama feeñ na ci mbir alquran. Xale bi am 7 at mu ngi mokkal alquran ci façon boo xam ne boo ko déggee daal da ngay nekk da ngay yemu.
Doomul Medina Baye gagné prix boo xam ne ñu ngi ko jagleel kii di Cheikh al Islam Baye Niass. Loolu nag jaaxalul kii di xalif bi.
Néeg bu nekk xale bi mën na faa génnee ci Sénégal, dëkk bu nekk xale bi mën na faa génnee ci Sénégal, parce que ñun la, ñoo bokk suñ taarix, ñoo ko moom, ñoo bokk suñ taarix, ñoo ko moom, ñoo ko am. Bésu tey bi tegtale ne Sénégalais bu nekk yaa ngi ci buntu yooyu nga xam ne moom la la sa référence bàyyee.
Moom mi gagné prix bu mag boobu, ay millions yu bëri la ko ñi dëkk foofu ca Kaolack am ay ndombal tànk jagleel.
Moo tax may ko bienfait Cheikh Tidiane, ministre Diène Farba Sarr may ko 100 000, te dinañ si teg terrain, incha Allah rabbi, terrain bi mu tabax ko jàkka wala tabax ko daara.
Dañoo gis rek ne jaadu na xale bi ñu neexal ko, neexal ay waajuram, pour liñ ci jublu mooy xale yi gëm ne ci alxuraan mën nañ ci gën a tedd.
Encouragé yi doomi daara yi nekk fii, parce que fii daara moo fi doole, waaye encouragé leen pour wax leen lu nekk mën naa am buñ jàngee alxuraan, jàng xam-xam, lu nekk mën naa am.
Di ndam lu mag ci lislaam, dëkk bi yëpp daal di koy feete. Ñu jeexale ko ay ñaan ci àjjuma bu sell bi nekk ci weeru koor ci grande mosquée bu Medina Baye.
Pafara ñu ngi yàlla na Yàlla nangu ñaan. Mbokk yi, fi la ñuy jaar daal di bural wi la jotaayu xibaar. Dig daje incha Allah léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf, ndoguk jàmm.